Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa saxbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu del siwaat ak kon sun jataay bi ñu tudde at tafsiratul muxtasara lil qiraati al ashr al mutawaatira, tafsir yu gàtt yoo xam ne moom lañuy amal ci ki njàngin yu wér yi nga xamee ne nii mooy yi nga xam ne moom la qurraa yi wuute. Ginnaaw buñ tuddee kenn ku ne lay sab qiraa ak maanaam qiraa boobu su fekkee maanaa ya wuute na. Dem bu ñëwoon nañ ak yéen ba ci qawluhu taala walaw tara alladina zalamu, ak ñiy jàng walaw yara alladina zalamu id yarawna ak id yurawna, id yarawna alazaba anna alquwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul azab, ak inna alquwata lillahi jamia wa inna Allaha shadidul azab. Foofu lañ taxawlu woon. Fiñ ci wuute waat ci aaya ji ci yi ci sës mooy aayay yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba wala tattabiu xutuwaati shaytaan. Baat boobu ca ba ñuy jàng baatu huzu an waxoon nañ ne ay baat yu bari la yoo xamee ni nii qurraa yi dañ cee wuute, ñenn ñi sukkoon, ñenn ñi di dàmm. Ñu waxoon ca huzu an ja ak huz an ja ak Xafs muy jàng huzu wan. Waxoon nañ ci ginnaaw baatu alqudus nga xam ne Ibnu Kasir moo koy sukkoon, yi ci des di dàmm. Baat yi it ci boobu la bokk, mooy baatu xutuwaat. Ñaari njàngin yooyu moo ci am, muy xutuwaat muy sukkoon gi ak xutuwaat. Fu baat bi rot ci juróomi bërëb yim rot ci Alxuraan baatu xutuwaat. Wala tattabi'u xutuwaati shaytaan ñett la, ñaar yi ñoo nekk fii, mooy bii ñu njëkk a jàng innahu lakum aduwwun mubiin bi nga xam ne innama ya'murukum moo ci topp, ak ci kanam tuuti bi nga xamee ne nii wala tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubiin fa in zalaltum. Bi leen ñetteel mooy ci suratul an'am innahu lakum aduwwun mubiin, foofa lu topp samaniyata azwaaj. Ñett a ngi noonu yi ne ñu ne juróomi bërëb la, bi ci beneen bi ci des ñaar yëpp ca suratu Nuur yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u, foofa amut wala laa tattabi'u xutuwaati shaytaan wa man yattabi' xutuwaati shaytaan. Juróomi bërëb yooyu nga xam ne baatul xutuwaati dot na ci, ñooñu di ko jàng ni nga xam ne noonu lañ ko jàng, muy sukkoon gi. Kiy sukkoon mooy Naafi' ak Abu Amr ak Hamza ak Xalaf ak Shu'ba ak Bazzi bi xulfin anhu, Bazzi an Ibni Kathir. Ñooñu ñooy jàng xutuwaati shaytaan, ñi ci des di jàng xutuwaati shaytaan. Ñaari njàngin yooyu ñuy jàng nga xam ne kii sukkoon moom sukkoon gi moo gën a woyof niñ ko waxoon ci njëkk yi rot yépp, waaye woyof gi ak ñàkk woyof gi moom nis bi rek la. Léeg-léeg ñu gis foo xamee ni nii sukkoon gi mën naa gën a diis, waaye ci lo qaayida amma bi la ñuy wax rek. Ñi nga xam ne dañuy dàmm nag dañuy day toppal dàmmuk toogi, dàmmuk xoogi, xoogi daa dàmm. Lu mu ci man di doon ci ñaari njàngin yépp maanaam benn la. Suñ borom foofu tabaraka wa taala mi ngi wax foofu nit ñëpp la waxal, yaa ayyuha nnaas kulu mimma fil ard. Yaa ayyuha nnaas ñu bari ci Baqara bi fee dañuy njëkk a tàmbali lam ñu njëkkoon a wax yaa ayyuha nnaasu jojooju mooy ubudu rabbakum, yéen nit ñëpp la wax. Fii it ginnaaw li ne ci àdduna bi yam ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp la ko tàggatal. Wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu. Nee na kon waxoon nañ ci ginnaaw huwa alladi xalaqa lakum maa fi l ardi jamia. Nee na mboolem ni ci kaw suuf kon yéen a tax ma bind ko, yéen laa ko bindal, tàggatal leen ko ba ngeen mën koo jëfandikoo. Bokk na ci yooyu meññat yu neex yii ak xeeti lekk yim ñu fi defal yépp. Nee na loolu lépp nag lu leen ci neex lekk leen, li ci dagan te neex, xalaalan mooy lu dagan, tayyiban mooy lu teey lu neex.
Ndax léeg-léeg ni mbir mi mën naa neex waaye du dagan ca ñam yi neex, lu demee ne sàngara jeeg yeneen yooyu, wala mba yàpp mbaam xuux ca ñam neex, wal iyaatu billah. Kon nee na li nga xamee ne ni nag moom daganal na ko tem neex moo gën a bari lool. Loolu tax li Yàlla xaraamal ci ñun ci yi ñu war a jëfandikoo di ko lekk lu néew la. Loolu da koy dana ko leeral ci kanam. Leneen li ci kaw suuf lépp nag mu bàyyi ko, yi nga xam ak yi nga xamul, mu nekk ay junni junni xeeti lekk, naka noonu junni junni xeeti yu ñuy naan it, yiñ ci xam ñenn ñu nekk lañ ca xam. Loolu tax mu ne kon lekk leen lépp te wala tattabi'u xutuwaati seytaan, bi leen topp ginnaaw lool nag jéegoy seytaane yi, mooy di leen bëgg leen a beewal, di leen dugal ci leen li leen Yàlla aaya. Li leen Yàlla aaya bokk na ci, waaye bokk na ci loolee mu leen digal lekk lu lewut, moo xam lu lewut la Yàlla da koo xaraamal, lu demee ni mbaam xuux ak yeneen yi des ni muy ñëwee ci kanam, wala boog mu nekk lu lewut loo xamee ne nii da nga koo moomut, yëfi jàmbur la. Naka noonu ca naan ga it mu nekk naan lu lewut, wala ci sol geeg yooyu yëpp. Kon nee na lool bu leen ca topp jéegoy seytaane yi, moo xam Yàlla da ko xaraamal nga xam ne ci ñëpp la xaraam, wala daa xaraam ci yow ngir lan, ngir ne da nga koo moomut, yëfi jàmbur la. Borom tabaaraka wa taala ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom daal lim digal yonante yi loolu la digal way gëm wa inna Allaha amara al muminin bima amara bihi al mursalin fa qaal yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat ci suratul muminin. Waaye waxaat ne jàngoon ngeen hadis ba, yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnaakum, ni muy ñëwee fi. Kon lam digal yonante yi rek la ñu digal, mooy lekk leen ci xeet yi nga xam ne moom la leen suñu borom wàcceel mu neex lool. Bu ngeen noppee nag ngeen sant ko, mooy ngeen delloo ko mennum moom xam ne mooy ki yelloo, ñu delloo ko mbir mi. Bokk na ci lool nag booy lekk nga ne bismillah képp, amul barke nangam wala nangam wala di ko jox nangam. Waxuma laa nag nga bañ a tudd bismillah ga moom daan barke nangam, loola moom mooy ci xeeti bokkaale yi mag yi la bokk. Lekk ba noppi war a sant Yàlla dong naan jërëjëfe diw, wala sax kee kooka moom daa da cee boolewut Yàlla, moom bokkaale gu leer naññ. Waaye ki nga xam ne daa lekk ba noppi nag moom daan ne alhamdulilah dolli waat ca jërëjëfe diw, kooka moom da caa dolli keneen. Kon boo lekkee lekkam gu neex gii nanga ko sante mennu moom, waaye bul topp jéegoy saytaane yi. Jéegoy saytaane yi ñu tudd léegi ci la bokk, mooy ngay lekk di ko tàmbalee ci keneen ci weneen tur wu du turu Yàlla, wala nga noppi sante ko keneen ku dul Yàlla, wala boog lekk lu lewut ci loo Yàlla xaraamal, wala naan ko, wala boog daa lewut ci yow ngir ne moomoo ko. Naka noonu yeneen xeeti mooy Yàlla yi ci des yépp, te bi ci gën a rëy di bokkaale bi nga xam ne Yàlla du ko jéggale. Benn bokkaale boobu nga xam ne ku ko deewaale Yàlla du ko jéggale mooy bokkaale. Suñ borom nag nee na kon ginnaaw defal na leen xéewal yi, wàccee leen xeeti yu neex yi yépp, nga xam ne léeg-léeg yow sax waxuma la nga gis ko wala nga dégg ko, waaye léeg-léeg da nga koy seetaan ci xeeti yi ñuy seetaane rek, moo xam télé la wala ci téléphone yi wala lu dong di tàqamtiku, yow seetaan dong nga ciy def di tàqamtiku, wala nga naan ay waay, wala nga naan seetetetet. Kon nag ki ko tiim di lekk nag, kon te loolu lépp mu ne Yàlla da ko bindal ngir ñan? Ngir doomu aadama yi dong, ngir doomu aadama. Kon nag kooku wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu jaamu ko mel moom, te soxlawu ci jaam gi dara lu dul nga ne ko mbir yi yow a dong, mbir yi yow rek. Loolu tax mu ne wala tattabi'u xutuwaati seytaan, ndaxte innahu lakum aduwwun mubiin. Moom ab seytaan seen noon la bu leer naññ, boo xam ne nëbbuut noon gi, da koo leeral fa kanam seen borom. Moo tax suñu borom ne jàppe leen ko am noon, inna seytaana lakum aduw fattaxiduhu aduwwa. Mooy ab noon la, jàppe ko ab noon, ku ko jàppewut am noon it da nga ko réccu. Kon baat boobu mooy baat bi nga xam ne moom moo njëkk tey ci suñ darsu tey ci bi qurraa yi woote, ñii di jàng xutuwaat di sukkoon, ñi ci des di jàng xutuwaat. Beneen baat bi ci topp mooy baatu mayita. Gis nga fii la suñ borom wax ne kulu mimma fil ardi xalaalan tayiba. Boo demee ba ci kanam ne innama xarama alaykumul maytata waddama wa laxmal xinzir wa ma uhilla bihi li xayrillah. Gis nga yi nga xamee ne ni yu Yàlla araamal la ci ñun ak xeeti lekk yi ne ci àdduna bi yëpp nim néew, nga xam da nga koy lim ciy baaraam. Fii juróom la fi: almaytatu waddamu wa laxmul xinzir wa ma uhilla bihi li xayrillah. Yeneen yuñ ciy toppat ci yeneen aaya wala ci sunna yi yu néew lay doon. Yi ci des yépp nag lekkal nu la neex, li fekk yaa ngi koy sañ a lekk, mooy yaa ngi ko moom wala ka ko moom jox la ca ndigal. Kon nee na lim xaraamal ci yéen ginnaaw bu ne kulu mimma fil ard, Lekk leen ci mboolem li ci kaw suuf lépp. Mu ñëw fii nag leerañu li mu génne ci loolu yi ne ci kaw suuf tam ñu lekk leen lu leen neexe. Daal ne mooy yii almaytatu medd. Baat boobu fu mu mën di ñëw ci alxuraan ak lu ci xaroo quraaw yi woote nañ ci. Ni ñu ko jàng fii almaytatu nga xam ne dañ ko woyafal, am ñu koy diisal almayitatu. Baat bi nga xam ne daa ànd ak al ci ñeenti bërëb la root ci alxuraan, mooy fii ak suuratu maida ak ca naxli ak yaasiin. Yëpp ca suuratu maida xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir, ak ca suuratu naxli ba tey innama xarama alaykum booy àgg ca mujj ga. Yaasiin wa ayatun lahumul ardul maytatu, am ñuy jàng al mayitatu mooy ci ñaari bari ci baatu maytatan moom ñaari ci sóor yëpp ca lanhaam wa in yakum maytatan fa hum fihi shuraka ak illa an takuna maytatan, ñooy jàng maytatan ak maytatun moom danañ ci ñëw. Ñun jëmmi baat bi woyofal geeg diisal gi rek, am ñuy jàng mayitatan, am ñuy jàng maytatan, danañ wax yëpp ñu koy jàng. Ak maytan ci juróomi bërëb yi root ci alxuraan muy lanhaam ak furqaan ak suxruf ak xujuraat ak qaaf, yi yëpp buñ ca àggee dana jox. Li baladin mayitin ak ila baladin mayit, ñaari bi li baladin mayit ci lanraaf, ila baladin mayit ci fandaak mooy faatiri. Alxayya min al mayit ak al mayita min al xay, yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xay, ci ñeenti bërëb la moom it. Lu dul ba ca lanhaam mooy wa muxrijul, waaye yeneen ci des yëpp yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xay. Yii yëpp nag ci bërëb yi ñu la ko limal nii yëpp, Abu Jaafar moom day sàdd yëpp fu mu mën di ñëw. Kon day jàng fii innama xarrama alaykumul mayyitata ak feneen fu mu mën di ñëw, ak an yakula laxma axiihi mayyita mooy baatu maytan, ak maytan ci juróom bërëb bi nu ca sawratu lana fee lanhaam la njëkk a rot, aw man kaana maytan moom muy jàng mayyitan. Furqaan naka noonu, ak ca suxruf jàng ko léegi fa ansharna bihi baldatan mayta, day jàng mayyita. Xujuraat mooy bi ñu wax léegi, naka noonu ca xaaf. Li baladin mayitin it alxayya min al mayiti, yooyu daa ñi ñu xam daa dëppoo ak ñoom. Naafiya dëppoo naag moom ci moom it ci bërëb yi muy yaasin al ardul mayitatu ci baatu mayitatu, ak al bu dee baatu mayitan mu dëppoo ci moom ci anaam, ci xujuraat naka noonu laxma axiihi mayitan, ñaari mayitan yooyu, ak baladin mayitin ak ila baladin mayit, ak yuxrijul xayya min al mayit ak yuxrijul mayita min al xayy. Yaqub it daal di dëppook moom fi la naam ci mayitan gin waxoon léegi, ak ca xujuraat Ruways am ca xilaaf. Baatu mayit it moo xam bi ànd ak yuxrijul xayya min yuxrijul mayita min al xayy, ñoom it daal di dëppoo moom. Hamza Kisaay ak Xalaf ak Xafsu dëppoo moom ci mayitin mooy ila baladin mayit wala lim baladin mayit, ak yuxrijul xayya min al mayit ak yuxrijul mayita min al xayy. Mu des ci quraaw yi Ibnu Kasir ak Abu Amr ak Ibnu Amir ak Shu'ba, ñii moom dañoo ak sub Abu Jaafar. Abu Jaafar fu mu ñëw day sàdd, ñii ñoom fu mu ñëw dañuy woyafal. Am ñu dëppoo ak ñoom ci bërëb yi, am ñu dëppoo ak ñoom ci bërëb yi, comme niñ ko limee, kenn ku ne bërëb bu ne buñ ca accès. Kon Ibnu Kasir, Abu Amru ak Ibnu Amir ak Shu'ba ci gàttal ñoom fu bërëb baatu mayit ñëwee ak nu man di ñëwee, moo xam al mayit la wala mayitan wala may li baladi mayitin wala al mayitatu, fu mu man di ñëwee ñoom dañuy woyafal. Al maytatu li baladin mayitin laxma axihi mayitan, wala al yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xayyi, fu mu man di ñëw Abu Jaafar di sàdda, ñi ci des kenn ku ne bërëb ya ngay sàdda ak ya ngay kii wax nañ ko. Kon suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi yoonal foofu kon ne lool yi la xaraamal ci ñun te yomb naa moytu lool. Gis nga yeneen yi ci des yëpp lekk ko ni mu neex. Am na ci yoo xam ne su bu naree medd balaa àgg ca medd nga daat koy lewetal. Ñu wax lewetal, mu daal di lewet léegi, maanaam mu daal di daganal. Boo yoroon xar mi mu nar a kii, waaye nag na fekk loo xam ne nii nag moom dese na ak dund, waaye loo xam ne nii ray mu dee rayut mu dee la moom taxul ñu xam ne boo loolu rek a ko des. Waaye bu fekkoon daa feebar wala boog dara fàdd ko wala dara jàpp ko, boobaa moom mën nga koo lewetal. Waaye lii medd mooy lu deel boppam, lu dee. Kon ren bi ak ray bokkuñu. Ray moom mooy da nga ko ngàdd mu dee wala nga dóor ko dara mu dee. Ren di nag moom da nga koo tër rendi ko, loolu mooy li dagan. Kon yi nga xam ne yeneen yi ci des yëpp medd mu man di doon, suñ borom neen da koo xaraama fii. Loolu tax yi nga xam ne ñi nga xamee ne ni kon dañuy wax ne ci alxuraan rek la ñuy yem, ñuy tudde seen bopp alquraan yooni kasiban.
Ñoom kon xanaa li gën a neex fii ñun bokk duñ ko lekk muy ceebu jën, ndax jën medd la. Waaw, ñi nga xam ne kalaasu waa jooju saaxook ñu àndal ñoom moom kon nañ ñu bàyyee ceebu jën bi, ndax jën medd la. Lu ko génne sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne uxilla dana maytataani wa damaani, ñaari medd ak ñaari deret. Maytataani moom mooy xuut ak alkabit al ak al, loolu mooy damaani. Al kabid wattixaal mooy damaani. Al maytataani mooy al xuut ak al jaraad mooy njéeréer. Njéeréer dagan nañu lekk ko, li ngeen gën a xam kon mooy soccat. Moo demee ci réew yi ñoom dañ koy te lu seer la fa ñoom nag, li ngeen jàmm moo gën a seer fii yàpp di ko. Kon ñaar yooyu dagan na ci medd. Kon suñ borom nee na medd laa la araamal ci yéen, hurrimat alaykumul maytatu wa damm ak deret wala xamul xinsiiri ak yàpp mbaam xuux. Kon li ñu yitteel fii rek mooy baatub almaytatu, moo xam ñi koy woyafal la wala ñi nga xam ne ñoom ñoo koy diisal di jàng almayitatu, te mooy Abu Jaafar. Al baatub almayitatu bi moom mooy ki nga xamee ne ni moom moo koy diisal di jàng almayitatu. Ñi ci des moom dëppoon nañu moom ci mayitan wala almayiti wala li baladin mayitin wala, waaye almayitatu moom moo ko wéetoo di ko diisal. Sun borom nag nee na kon fa manu tura lu dul nag koo xamee ne ni moom daa lorulu. Boobu ci baat boobu fi la ñu wute waat. Koo xamee ne nii nag moom daa loru, nga xamee ne nii medd rek moo fa nekk ci lu mu mën a lekk, te bu lekkut loru mooy dee wala mu lompañ ba mën koo andi loo xamee ne nii baaxut ci moom, mooy daal koo xam ne nii bu àgg na ci lool boobaa moom mën naa lekk medd. Kon fa manu turra googi qurraa yi am nañ ci wuute ci lu demee ni moom, mooy bépp baat boo xamee ne ni ñaari baat yu sosoo ñaari sukkoon daje ca, xam ne ñaari sukkoon yi mënoo koo tuddandoo, faaw nga maas genn gi. Maas ka goog yi nag lañ wuute, ndax dañ koy kasra wala dañ koy damm ci fu mel nii. Bépp baat boo xamee ne nii ñaari baat yu daje yu ne sukkoon gi nekk ci mujj bu njëkk ba ak sukkoon gi nekk ci njëlbeenu baatub ñaareel bi, ci ñaari baat yi daje, ñaari baat yooyu ñaari sukkoon yi daje, su fekkee baatub ñaareel ba sukkoon nga dafa nekk sukkoon goo xam ne laasim la, mooy gu takkoog moom gaaru fa te du fa jóge. Sukkoon nga baatub ñaareel ba sukkoon nga baat xaraf wa ca topp ak dàmm gu takkoog moom la, naan sukkoon nga sax. Baatub ñaareel ba sukkoon gi, ndax dañ ne daa sukkoon bi mu tàmbalee daa sukkoon, waaye xaraf yi ci topp dañ koo dàmm dàmm goo xam ne gu takkoog moom la, mooy gu takkoog moom mooy dàmm ga gaaru fa te du fa jóge, lu man di xew moom ba dàmm ga dafay ne mooy dàmmatun laasim. Baatub ñaareel ba it boo ca doon tàmbali, ndax li nga ko jokk moo tax xamsatul wasl ga de, waaye boo ca doon tàmbali xamsatul wasl ga da nga koy dàmm. Loola bu ñëwee ñaari yooyu daje fu mu mën di ñëw ci alxuraan, qurraa yi am nañ ci ñaari anam. Ñii ne ginnaaw ñaari sukkoon yi dañoo daje te mënuñoo boole ñëpp ma sukkandoo tuddandoo ñaar yëpp, bu ñaare bi ñenn ñi ne dañ koy kasar ndax mooy cosaan ci ñaari sukkoon yu daje fu mu mën di doon. Soo lu bëggee boole ñaar yi, lii cosaan mooy nga kasra genn gi, faaw dem commence moom, waaye nag ndax dañ koy kasra. Kon lu demee ne qulir ruux in ak alxukmu nga ne inil xukmu, am ak irtaabu nga ne amirtaabu, in ak imraatun nga ne in imraatun. Kon yooyu taxut ñuy wax, ndax yee qaayida bii ñu wax da ci, ndax dañuy wax ne fee baatub ñaareel bi xarafu ñetteel wi na dàmm, dàmm ga daal di takkoog moom, boobaa la ñu inil xukmu, waaye danañ ci ñëw ndax baatu ñaareel bi dàmm na, waaye dañ ne boo cay tàmbali it xamsul wasi gi na nga ko dàmm. Al xukmi boo ci tàmbali xamsul wasi gi doo ko dàmm, waaye tàmbale fata. Naka noonu ar ruuxu daa bu ñetteel bi dàmm na, waaye boo ca doon tàmbale doo tàmbale. Loo tax ñu ne baatub ñaareel ba xarafu ñetteel wa na dàmm, dàmm gu takkoog moom. Ñaareel ba it boo cay tàmbalee xam sa gën a ne nekk lu ñuy dàmm. Loolu mooy lu demee ne wala qad ustuhzi'a wa qaala tuxruj faman turra moo njëkk fii, wa anuxkum moo xam ci noonu la nekk, anuxkum anushkur anu faman turra, wala ci daal wala qad ustuhzi'a, wala ci taa wa qaala tuxruj, qaalat ak uxruj, wala ci laam qulu du'u wala qulu nzuru, wala ci waaw lu demee ne aw uxruju aw du'u.
Wala mu nekk sax tanwin, ndax tanwin sukkoon lu demee ne fatilan ak unzur, boo ko jaw fatila ninzur ngay wax wala fatila nunzur. Mutasaabi wa gayra mutasaabihin unzuru, loolu ngay wax wala mutasaabihin unzuru. Naka noonu muniibina duxuluha ngay wax wala muniibi nidxuluha, ñaari anam yooyu yëpp am na ci. Ñi nga xam ne dañuy kasra moo gën a néew, moom la ñuy wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy kasra mooy Aasim ak Xamsa, fu mu mën di ñëw. Abu Amr yi naka noonu day ànd ak ñoom, waaye lu dut ne sukkoon gu njëkk ga daa nekk waaw wala laam, lu demee ne aw ruju wala qul ud'ullaha aw du, kon sukkoon gu njëkk daa nekk laam, bu boobaa moom day del si ànd ak mbooloo mi. Yaqub it day dëppoo ak ñoom ba mu des bu nekkee laam, moom daal di génne waaw. Kon Yaqub bu nekkee laam day ànd ak ñoom daal di génne waaw. Kon Xamsa ak Aasim ñoom fu mu mën di ñëw dañuy kasra. Fa man idturra qul ud'u llaha aw ixruju an iqtulu qul ud'u wa qaala tixruj munibi nidxuluha aw inqus minhu qalila, dañuy kasra. Muyuni nidxuluha, bu ne ñeneen ñi ci des nag daal di dàmm, lu dul Abu Amr ak Yaqub mi dëppoo ak ñoom ak Ibnu Zakwaan ak Qunbul, ñi nga xam ne bu dee tanwin am nañ ci ñaari anam, mu lu demee ni mutashaabihi ninzuru ak mutashaabihi nunzuru, Qunbul ak Ibnu Zakwaan. Mu ni bi nidxuluha wala mu ni bi nudxuluha, ak fépp fu tanwin xabisati nejtu sat wala xabisati nujutu sat. Bu dee ñu ci des ci quraaw yépp nag moom di dàmm. Fa man nudturra wa qaala tuxruj wa laqad ustuhzi'a aw uxruju min dir an uqtulu anfusakum aw uxruju qul ud'u llaha aw ud'u rrahman aw unqus minhu qalila, fu mu mën di ñëw ci alquran ñaari njàngin yooyu mooy yi ci am. Kon Abu Jaafar nag dolli ci moom fa man utturra, ci baat boobu lañ toll, moo tax ñu indaale qaayida bi. Moom nag utturra gi gis nga toog gi dañoo wax ne xarafu ñetteel ba na nekk lu dàmm dàmm goo xam ne laazim la, mooy du fa jóg. Waaye Abu Jaafar ci baat bi bizaat mooy baatu utturra, moom am day kasrataa gi nag. Naka noonu idturirtum illa mab turirtum, ñaar yooyu day jàng fa manud, du loolu lay jàng fa manud tirra, fa manud tirra. Kon baatu fa manud turra man nga ñett qiraa moo ci am: fa manud turra, fa manid turra ak fa manud tirra. Loolu Abu Jaafar moo ko. Naka noonu illa mabturirtum day jàng illa mabti tirur, ndax nee na fii li tax mu def ko mooy aslu baat bi utturira la woon. Gis nga ñaar ak ñaareel gi dañ koo sàdda utturira, ñu daal di jël genn raa gi sàdda ko ci def mu mujj nekk utturra. Raa gu njëkk gi kasra woon, dañ ko sàdda ci gi ci def kasraam googi nag la jël daat koy indi ci taa gi, mu mujj nekk uttirra, fa man uttirra waa dexoon ñi ci des ñëpp di jàng fa man utturra. Kon sun borom tabaaraka wa taala loolu la wax ne kon lee la xaraamal ci yéen. Koo xamee ni nag moom dem na ba nga xam ne daa loru ñàkk pexe te gisul leneen lu dul loola, boobaa mën naa jëfandikoo loola ci kem loo xam ne lam yitte woo la. Bu doon sàngara mën na caa naan lu toll nii la nga xam ne moom la aaje woo, waaye nag lekk ba suur ba waaye teewut lenn ci borom xam-xam yi nee na mën naa lekk ba suur it nag, ndax ginnaaw gisul leneen. Bu bëggee yóbbulu it mën naa yóbbulu, waaye du ca sañ a lekk lu dul ne moom it na ko ca kii woon rek, daa gis leneen loo xamee ne daa gisul leneen. Ñenn ci borom xam ni nag wala aljumhur dañuy wax ne du sañ a lekk ba suur wala di yóbbulu, waaye mën naa lekk ba suur yóbbulu ginnaaw leen kii wut leneen. Loolu mooy waxi lenn ci muhaqqiquun yi. Wala bu lekkul ba suur it na jël loo xam ne lu mu aajowoo, loo xam ne lu ko mën a téye la, waaye yóbbulu ci mooy jël yóbbaale, wala nga bu doon ci këram nga ne jël denc. Saa yu xiifaatee te gisul leneen doo ko jël loola, saa yu ndax wóorut ba xam dana xew. Kon gis na lii, na jël lim am rek ba keroog muy gis leneen. Kon qaayida alquran daal moom lislaamu del nee na daal li fekk loru nga rek, kon ay yóbbuloog ñàkk ay loolu lépp dellu ci li alquran wax rek. Kon famanu turra xayra baaxin wala aad, loolu tax ñee foofu lañ ko teg, ma ne xam ne kon xayra baaxin jalgati woo te noonu kon mooy bul ca duy biir bi bam fees dell nag, ndax lee moom lu munta ñàkk dong du nekkul loo xamee ne ni luy lore la, waaye nekkul luy jariñ medd.
Loolu sax ci médecine dem nañ ba xam ko. Xanaa fee suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne xañ na la ba nga agsi fii te mbir yi nekk soo xanaa moo la ko jàppal rek ba mañ laa bañ lool, ndax moo la ko xañal boppam. Bi ñuy mujjee mooy aay ji ci topp muy laysal birru an tuwallu wujuhakum, mooy bi ci tegu ci bu ñu wuute. Walakinnal birra waxoon nañ ko ca ba ñuy wax walakinna shayatina kafaru, foofu ba ñu waxee ne Hamza ak Kisaay ak Xalaful Ashir ak Ibnu Amir ñoom ñoo doon wax walakinna shayatin, waxoon nañ ne fii Naafi ak Ibnu Amir ak Abu Jaafar ñooy jàng walakinnal birra. Kon laysal birru gi moo ñu yitteel fii, laysal birru Naafi ak Ibnu Amir, déedéet, laysal birru an tuwallu wujuhakum, laysal birra gi kon nañ ko wax ndax moo gën a néew. Laysal birra Hamza ak Xafsu rek ñoo koy jàng laysal birra, yi ci des ñëpp di jàng laysal birru. Walakinnal birra gi yàlla la ña doon jàng birru gën a néew, waaye fii laysal birra nasab gi moo gën a néew. Hamza ak Xafsu ñoo koy jàng di jàng laysal birra. Yeneen qurraa yi ci des yëpp ci alqura al ashara di jàng laysal birru. Ki nga xam ne daa jàng rafa boobaa, ndax laysa day rafa lisim dina sab xabar ci ixawaati mbokki kaana la bokk, day rafa lisim dina sab xabar. Ñeneen ki bu dee kon bu rafaawee daa def birru ji mu nekk lisimi laysa, an tuwallu wujuhakum la ñu taawil mu nekk xabaram, ay laysal birru tawliyatakum wujuhakum, tawliya go an tuwallu googi dañ ko taawil ci masdar tawliyatakum wujuhakum. Ki nga xam ne daa nasab daa def laysal birra mu nekk lisimi kaana ji, boobaa an tuwallu wujuhakum mooy nekk xabar. Aks bi rekk la kii daa def mu nekk laysal birru gi nekk lisimi laysa, an tuwallu ji nekk xabari laysa, jumla ji moom nañ taawil masdar. Bu ko defee ki nekk laysal birra nag, al birra ji daa di nekk xabari laysa, an tuwallu ji daa di nekk an tuwallu wujuhakum masdar moomee daa di nekk lisimi laysa. Waa defun kon naqif inda hadha al hadd ila naltaqi ma'akum fi sabahi al ghadi insha Allah. Wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.